Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñetti soldaar yi Sénégal yi daanu démb ca toolu xare ca Mali. Xibaar bi mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Source A nañu ñetti jàmbaar la ñu bokk ci soldaar yi Sénégal yi ñu yóbboon ca Mali. Wata ba ñu duggoon moo jógi ci ndell kalaate, ñett ci ñoom ñàkk ci seen bakkan, am yeneen juróom yu ci jëlee gaañu-gaañu. Journal L'As, Le Témoin, Walf Quotidien, Enquête, journal Bës Bi Le Jour, Direct News ba ci Libération, ñoom ñëpp xëy nañu dañuy wax ci seen xët yu njëkk ni mbir yi xewe ak fa ñu xewe. Le Quotidien bind ne bëccëg gu ñuul kukk la soldaar yi Sénégal yi dund démb ca Mali, bëccëg gu weex tàll la ñu dund démb ca Cambérène ak 143e édition appel Seydina Limamou Laye Al Mahdi. L'Observateur nañu démb la ñu ko ubbi ca Cambérène, nit ñi jóge woon fu nekk daje woon fa doon ñaan jàmm ak dal ci réew mi. La Sénégal nañu ci xëtamu njëkk Seydina Issa Thiaw Laye, coordonnateur comité d'organisation bu appel bi, bi mu jëlee kàddu ko di wax woote jàmm ak dal ci Sénégal, fësoon na lool ci ay kàddoom. Soleil national di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba boole ko kit ay kàddu yu mu nangoo ci sang bi Seydina Issa Thiaw Laye, muy xamle ne am réew bu fa jàmm amul, réew moomee du avancé. Ñu avancé ba ci Vox Populi, fekkaat ko fa moom sëriñ bi ak i kàddoom, ma ngi fay wax ne coowul politique lu amutub àpp du ci noonee ci la ñu mën a développé am réew. Teg na ci ne jàmmi réew mi mi ngi tegee ci loxoy këri diine yi ci réew mi, kon bu ñu sàggane ñi leen jiite. Source waa gis ne fitna politique ji ci réew mi Yoof amu ci lu ko neex. Porte parole bi nañu ci nekaay bi mëne sutatee nit ñi bëgg kilifa diine yi ci réew mi baa ñuy roy ci ñoom. Li xew ci réew mi mu di kilifa diine yi ñuy manqué respect ak dëkki diine yi ñu dëkkee xotti seen worma. Lise ko nee nañu Lat Diop, Ousmane Sonko la ci joxar bi baaramub tuuma. Bu doon lamb la, Lat Diop nee na Ousmane Sonkoy promoteur bi. Saaga ak wax ju ñaaw yi ñuy def kilifa diine yi, Ousmane Sonko moo ko fendi. Directeur général bu LONASE bi doone responsable APR ci Guédiawaye ne ci journal bi: su ma ne woon ministre de l'Intérieur, Ousmane Sonko dootu tegati tànkam biir Touba, dama koy aaye ti faaxan mu dugg ca dëkk ba, ndax ci dëkkub Sëriñ Touba boobee ba Touba dee Touba ba léegi la fa Ousmane Sonko indi keroog ñoo ngi ko fay soog a gis. Ñu gis ba tey ci xët mu njëkku Les Échos kii di Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Yéenekaay bi nañu li avocat Ousmane Sonko yi doon bañ mu di ñu yóbbu coowal mbës mi di affaire Sweet Beauté ca chambre criminelle àtte ko fa, taxoon ñu saisir chambre d'accusation ngir bëggoon mu annuler que chambre d'accusation bi nee na leen li ñu bëgg munta nekk. Fi ñu nekk ni L'Observateur nee nañu muy Ousmane Sonko di ay avocat duñu bàyyi ginnaaw bi leen chambre d'accusation bi gàntoo, nee nañu ci Cour suprême fa la ñu jëm. Ñu dem ci politique bi ak L'Observateur mi xëy ab càmbar ci élection présidentielle yi 2024 yi di ñëw. Yéenekaay bi nee nañu lu yées at moo des suñu digganteeg yooyu la wote, waaye ci jamono jooju ci la ñu gis leader yu bari ci Yewwi Askan Wi roccee ko samp seenum dënd ba déclarer seen candidature ci wotey présidentielle yi 2024 yi. Bopp sa bopp googee ñu ci bëgg a demee, L'Observateur nee nañu bu ñu moytuwul du leen jural jàmm. Anki dina kay nañu fi ñu toll sax day dara leeragul ci kan mooy doon candidat ci présidentielle yi 2024 yi ak ku ko dul doon. Du Macky Sall, du Khalifa Sall, du Karim Wade, te it du Ousmane Sonko. Loolu kaa la, waaye Direct News mi ngi ñuy waxit beneen cas. Cas bi moo di ñi yëglu ba déclarer seen candidature ci élection présidentielle yi 2024 yi, ndax ñooñee ñëpp danañu mën a romb barrage bu parrainage bi. Walf Quotidien moom li muy laaj moo di coppite yi ñu indi keroog ci magistrature réew mi, ndax du ay pexe yu ñu nas ngir mën a labaj élection yi. Ñi waa Cour des comptes joxar bi woon baaramu tuuma ci labaj ak i jalgati ci xaalis bu fond force Covid 19 bi, ñooñee nañu wàcc, ndax Le Témoin mi ngi ñuy xibaar ne alkaati yu division investigation criminelle yi ñuy dénk enquête bi danañu door traqué gi ci semaine bii di ñëw. Ñu ñëwaat ci L'Observateur mi xëy ñëwaat ci mbiri ndem si Yàlla Ndongo Gueye, mooy bijoutier bi ñu fekkoon mu faatu ci otom. Yéenekaay bi nee nañu am na lu yees ci dossier ba, la ca yees mi ngi ci page 7 bu L'Observateur.
CCPS comptoir.